Internet, yéen mi safoo diñu seetaan fii si Actubuzz TV, mbégte la ñuy am ak contentement kon ni ñu koy defee rek saa su ne. Tey nag ma seet si ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté, ñu gën ko xamee si turu DJ Yves. Nee naa la moom mooy borom DTV. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci lu bëree bëri wàllum showbiz bi, waaye balaa ñoo tàmbale dama koy bàyyi mu nuyoo. Yves, noo def?
Kimor, maa ngi lay nuyu di la fay, di nuyu waa Actubuzz yëpp ak internet yi ñuy seetaan, di rafetlu liggéey bi et puis di leen encourager.
Merci beaucoup Yves. Xam naa ne du ma la laaj ne la kan mooy Yves, parce que loolu naam yàgg nga ko di ko dégg, waaye tamit boo si ñëwaatee tuuti rek du yàq tamit dara.
Waaw, du ko yàq, parce que di fàttali sa bopp démb day neex, moo gën ñu la koy fàttali. Te man xam naa sama bopp, te mun naa wax ci man, mun naa fàttali sama bopp fi ma jaar yëpp, rawatina ci wàllu média. 2004 laa ci dugg, jaar rajo bu tudd Jàppo FM. Boobu Parcelles lañ nekkoon, fa lañ dëkkoon. Mu ubbi comme képp ko bëgg mbirum animation rek, nga ne xaaral ma dem ci rajo bi jéem a xool. Jaaree ko nag sama benn grand bu tudd Assane Thiam, DJ As El Maestro. Boobu ñu ngi nekkoon ci benn shop musique bu tudd Zap Music. Donc chaque ngoon fa lañ doon nekk ba rajo bi ubbi, mu ne pourquoi pas nga tenté dem def rajo, parce que booy Parcelles commencé nañ di ñëw. Ñu dem tenté, biñ tenté après ma dem démarrer, ñu may wax ne sa baat bi dafa nduroog baatu Edouard Ndiol Kumba. Après ci laa ut contact am, ma woo ko. Bi ma ko waxee muy ree, mu ne ma ban heure ngay nga aimé ma déglu la. Bi ma ko waxee loolu, mu ne ma noonu du ma la déglu sax, damay ñëw ma naka ñu partagé benn plateau. Donc ci la ñëw après ci même semaine boobu ñu def émission. Mu ne ma yow ku la jàppal di nga dem, te doo pour rajo bu ndaw, pour rajo bu mag nga. Donc del ñëw kër ga ñuy waxtaan. Ma koy seeti comme grand frère, di dem këram di ko attaayaal, di toog di waxtaan ak moom, di tarbi li ma bëgg. Ba Yàlla def mu xëy ne ma mën ngaa commencer suba. Walf 3 ubbi na, rajo musical la, donc yaay démarré rajo musical bi, yaay def émission mbalax. Ma démarré noonu la affaire yi ñëwee. Après ma def transition dugg Walfadjri. Après Walfadjri ma jaar ci média yu bëri, bu ci mel ni Soppi FM, bu ci mel ni Convergence, Fem FM, XFM bu Guédiawaye. Def naa fa 2 mois ou un mois et quelques, parce que bëggu moon toog. Donc man fépp fu ma jàpp ne war naa fa mën a toog ñu may dégg, damay dem ñu may dégg. Même bu amul xaalis naa dem rek ñu dégg ma. Après Canal Info, 2STV, RDV, ba tey DTV bi ma nekk. Donc mu nekk parcours boo xamante ne yàgg na yàggul, gudd na guddul, mais am naa ci expérience boo xamante ne tey lépp lu ma nit di wax ci média, lu ma ci dul xam, xam naa du bëri. Waaw, bu dee 10 la, 9 yëpp xam naa ko, waaw.
D'accord, comme ni nga ko waxee, nga ne jaar nga ci chaîne ay télévision yu bëree bëri, waaye aussi gis nañ ni parce que da ngaa jaar 2STV, jóge fa jaaree fi nga xamante ne moom mooy Walf. Tey ñëpp toog doon la xaar pour nga dem fi nga xamante ne ni moom mooy TFM, parce que loolu nekkoon na tey yéen a ñëpp, mais dañoo jékki-jékki gis la fële ñu tuddati DTV. Tey lan moo tax nga choisir DTV?
Waaw, man xàmmewuma TFM, xàmmewuma Canal Info, xàmmewuma Actubuzz, xàmmewuma Sunu People. Man écran laa xam, télévision, micro, plateau. Donc tey nit ñi des fois dañu am seen yéene nag, parce que dañuy jàpp nit ku am yenn talent yi, boo ko amee dañ lay séntu fu gën a kawe. Te man jàpp naa ne tey fi ma nekk moo gën a kawe ci télévision yi ma gis Sénégal. Xam nga lan moo tax? Parce que sama émission mooy la meilleure des émissions actuellement yu daw ci émission yi nekk télé yëpp guddi. Donc pour man kon fi ma nekk mooy la meilleure télévision. Te tey bu fekkoon xëy na dem naa ci beneen télévision comme ni ñu koy waxee bu mag, du ma jaaxal, parce que miin naa télé bu mag, ndax Walf TV laa jaar, te Walf boobu bi mu fi nekk ay TFM ak 2S yi juddooguñu. Donc après ci la 2S ñëw, TFM ñëw. Donc man du ma animateur buy toog naan waaye man damaa war dem tel télé. Man gëwuma loolu. Télé boobu mooy gis li may def, woo ma ne ma kaay liggéeyal ma, parce que gis naa ne li ma soxla mu ngi ci yow. Benn télévision musuma dem ne damaa bëgg dem liggéey télé bi nii. Damay dégg na casting am na, ma dem ci casting bi. Mus naa def deux TFM casting 2014 su ma juumul. Casting c'était pour Dakar ne dort pas. Ba Pape Cheikh quitté na, donc Boubs di ko def, ñu ne il faut ñu am keneen koo xam ne dina ñëw, ñu woo ma, ma dem def casting bi. Après casting bi, bon, d'après li ma dégg, xaw ma nag li ci ginnaaw, parce que ñun comme média dafa xaw a doy waar. Ñëpp nee nañ ma gars yi dañu apprécier li nga def. Après nuyoon teg njaga ci couloir yi, waxtaan ak Dorine. Mais bon, après dem naa toog di xaar. Je pensais même que semaine bi si topp sax man maay eggali Dakar ne dort pas, mais woowuñu ma, woowuñu ma. Un mois après ba sama benn xarit bu fa nekk Bëgguma tudd turam, woo ma ne ma lan moo tax gars yi woowaatuñ la? Ma ne ko je sais pas. Mu ne ma non, mais yow ak li gars yi apprécié, li ma dégg ñu wax ne yow def nga ko ci Dakar ne dort pas, ci test bu ñu la doon defloo, te yow waroo woon sax nangu test parce que tu es un grand animateur, tu es un grand animateur. Ma ne ko non, il fallait ma def. Xam nga la moo tax? Ma ne ko parce que bëgguma suba ñu naan dañ ma parachuté, maanaam dañ maa jàppale ma dugg. Dañ naan kii talent moo ko fi dugal, ndax dafa ñëw ñu testé ko mu am talent, ñu bàyyi ko mu liggéey, mais duñ ne dañ ko booleeg diw téléphone, kooku ne ko kaay liggéey. Loolu laa mës a gëm sama àdduna. Bras long, dama gëwuma bras long, man sama talent laa gëm. Parce que dama ko fayet ba am ko. Donc jàpp naa ne lépp lu may am ci télévision, talent moo ma koy may, mais du kaay ma jàppale la nga dugg ci télévision bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee, mais aussi gis nañ ni jamono ji ñëpp ñu ngi koy waxtaanee li nga xamante ne mooy keroog Wally Ballago Seck da koo def fi nga xamante ne moom mooy Mandiaye Seck ci mariage bi ki nga xamante ne moom mooy rakk ci Wally Seck. Loolu nag indi nag ay polémique, ay wax yu bëri, parce que tey nee nañu lan moo tax Wally nangut a yéegal Mandiaye Seck ba Mandiaye si boppam yéegal boppam, jël micro wax ne man de maa ngi ñaanal Aliou Seck sa yem bi nii yàlla na barke. Wally tamit ne ko li nga def noonu la, foofu la wax bi yem. Tey ñoom ñaar, est-ce que waroon nañu sekk genre wax yooyu noonu?
Loolu pour man affaire famille la, te affaire famille moom xam nga dafa xaw a doy waar. Ñoo ko séq, ñoo bokk seen Faramareen, ñoo bokk seen Thione Seck ak Ousmane Seck, yàlla na ko yàlla yërëm Thione, ñoo bokk seen Mor Dior, bokk seen Ablaye Naar, bokk seen Kéba, bokk seen Assane Ndiaye, bokk seen keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Képp ku ci wax, pour man da ngaa waane rek, waaye ñoom la am seen biir ba loolu am, ñoom bés dina ñëw ñu toog seen biir famille régleel ko seen bopp. Pour man képp ku ciy wax à distance, xamuloo lan mooy famille. La famille, elle est sacrée, te lépp loo ci wax na nga ko xam, parce que suba bu ñu juboowee ba toog di waxtaan, soo motu yaa ci rus. Te man famille Faramareen, man gëm naa ne bokk naa ci animateurs yi ñuy gën a respecté Sénégal, parce que damaa séq ak ñoom ay demlante dikkalante, liggéey ak ñoom, am fu ma jaar ak ñoom. Pas plus tard, yàggul, yaa 3 ou 4 mois ci ginnaaw, Mandiaye Seck ak papaam dañu doon wax dañu am ay détails. Bi ma invité papaam, dama woo Mandiaye par surprise, na ko ñëwal nga fekk sa papa ci plateau bi, nga waxtaan ak moom, comme ça wax ji jeex. Mu déggal ma loolu. Keneen ak keneen ak keneen noonu. Kéba Seck bi ñu fi toogee do affaire ay bi mu naan xale yi amuñu kilifa, dañ ma laaj ma leen, mais il a raison, parce que mooy seen pap, moo leen ko sañ a wax. Man sañu maa toog di wax Wally amul kilifa, sañu ma toog di wax Mandiaye amul kilifa, mais ki nga xamante ne mook Thione Seck ñoo bokk ndey ak baay, mu nekk caatu famille, mais bu waxee ne xale amuñu kilifa, yoonu kenn nekku ci. Donc loolu laa waxoon. Bon, commentaire yi, xam man commentaire moom dérangé wu ma, mais ñoom xam nañu, parce que bi ma ko defee, ñoom famille bi am na ñu ma ci woo ne ma tu as bien parlé, parce que yoonu kenn nekku ci. Affaire kilifa ak doom, ku ci wax da ngaa waane. Donc Mandiaye Seck, Bambali, Wally, kum ci mën a doon, ñoo bokk seen deretu Faramareen. Lépp lu ci nit di wax na ko xam.
Waaw, mais tey aussi Yves, est-ce que tey nekkul ni souvent ñenn ñi lu ñuy wax naan Wally Ballago Seck day jàppalaate nit, est-ce que loolu tamit nekkul dëgg? Parce que aussi si fàttaliku moom Mandiaye Seck dafa demoon fële si DJ Padros benn émission, mu wax fa ne Wally Ballago Seck deful li ko war. Ñu gis ne depuis loolu nag moom ak Wally ñoom ñaar ba tey dafa am distance. Est-ce que nekkul ni le fait que nit ñi di ne Wally day jàppalaate, nekkul ni loolu la wane fi keroog?
Wally jàppalul kenn. Wally ni ku baax la. Man Wally laa gën a mën a wax ci moom sax que Mandiaye wala Bambali, parce que fréquenté naa ko 10 ans, te nit koo fréquenté 10 ans, wax dëgg yàlla, buñ la ne kaay wax ci moom, di nga am loo mën a wax ci moom. Xol bi rafet na, am na yéene ci nit te bëggul lu ñaaw. Maintenant la ca nekk nag ca biir ba loolu am, ñun fekkeewuñu, xamuñu lan moo waral loolu. Gis naa daal comme ni nga ko gisee, daje Bambali ñëw way dem, Mandiaye Seck ñëw waroon way, après wax li muy wax dem. Loolu pour man affaire famille la. Ñoom bu ñu paree après ba wàcc scène bi, ku ne boo toogee sa kër mën nañ ko lijjanti seen bopp. Mais affaire famille moom pour man du ay détails yu nit war a wax ci mbedd. Nañ leen bàyyi ñoom ñu régler seen problème. Ku ci kontaan nga kontaan, ku ci mer nga mer, mais mu yem seen biir. Kéba Seck tey lépp lu mu wax ci Faramareen, mais deret bi mooy wax. Tey lépp loo wax tey ci Wally Seck, mais sa bopp nga ko wax. Mandiaye lépp lu mu wax Wally, boppam la ko wax. Wally lépp lu mu wax Mandiaye, boppam la ko wax. Ñoo bokk seen deret.
Waaw, comme ni nga ko waxee, mais aussi gis nañ ni ba tey ci biir mariage bi keroog Kéba Seck dafa ñëw, ñu ne ko pour mu jug mu dem nuyu ji ki nga xamante ne ni moom mooy Alioune. Ba tax na moom Kéba dafa lànk toog ne leen Alioune Seck man mi man maay baayam, tey moom moo war a ñëw nuyu si ma.
Kéba moo ne ci dëgg. Man tey sama grand frère, tey ma toog di def émission nii, ñuy waaj def émission, ma seen ko mu taxaw fële, du ma ko ne grand kaay nuyu ma, man maay jóg dem nuyu ko, doog toog ay gali sama émission. Kéba Seck moo ne ci dëgg, waaw.
Waaw, bu ko defee dañuy duggaat, Babacar, ci beneen ponk. Ku ci nekk rek mu ngi démarré woon à 1300, lu waaye am da nga ko siy def, muy ay étudiant, muy ay jaaykat. Tey dañoo xëy borom bitig bi ne mes te mes. Est-ce que tey war nañoo toll tey foofu tey ci Sénégal, nit ñi liggéey seen xaalis di ko dénk nit, kooku daw ak seen alal?
Waaw, mais boo demee bay jox sa xaalis aussi nit, war nga am assurance bu lay war a ne kii boo ko joxee sa xaalis warul daw. Xam nga parfois le Sénégalais aussi est très naïf. Xam nga man nga nekk ci net bi di publier naa ay ñëw leen bokk tontine, du ma la faale. Man ki may bokkal tontine damay dem ba këram mu toog ma toog. Te yooyu sax léeg-léeg nga am ci problème, wax ma la ak internet. Parfois nga bokk natt, natt bi daw tuuti, ñiy teggi dootuñu teg natt, mu commencé am problème. Borom natt ba xam nga fa lay mujjee ak yéen, police. Donc segam ñooñu ngay amal problème, nga xam ne da nga leen di gis ni xam le ngeen bokk benn koñ, waxuma la ak réseaux sociaux. Donc pour man ñoom ñoo naïf. Boo naïfee na ba ñu yóbbu sa xaalis, xam nga natt sax garaawul, mais koo xamante dafa ñëw samp banque. Amoon na fi jamono boo xamante ne su ma juumul Père Birahim Ndiaye sax bokkoon na ci ñooñu, benn banque bu samp woon ñuy liggéey normal, maanaam def ci koñ bi 2 ans. Xam nga kooku da nga koy wóolu. Ñooñu xëy tëj banque bi dem seen yoon. Segam looloo am, waxuma la ak ay réseaux sociaux. Donc sénégalais moo naïf, xeetu naxaatee daa bëri, dañoo war a yeewu. Man boo mu woowee du ma la faale. Man natt kay moom daf may wóor ne kii wax dëgg Yàlla am naa ci moom, te xool naa dëkkuwaay, parce que mënoo nekk ci yenn façon dëkkuwaay yi nekk ku sonn, ma lay jox samay millions nga ma koy dencal, parce que bés boo amee problème fajee ko millions yi. Donc ñooñu pour man ils ont été très naïfs, toog ci réseaux sociaux ay kaay leen natt natt. Man des fois ma gis ku ko publier, ah, tontine chaque fin du mois 300 000, chaque jour 1000 francs.
Mais doo ci dugg daal.
Xalaatuma ko sama àdduna, xalaatuma ko sama àdduna. Donc maa ngi leen di ñaanal, xëy na bu ñu demee police, police bu defee liggéey mën nañu retrouver ki ko def, bu fekkee duggul Gambie wala Mauritanie wala Mali, parce que bu xasee ba romb frontière, c'est trop tard waaye.
Tey da ngay waxtaanee li nga xamante ne moom mooy politique. Dama see bëggul ñu dugg ci tuuti rek, xuus ci tuuti, ndax xam naa ne yéen moom doo leen ci bëgg di dugg moom.
Man damay ci dugg ba mu saf.
Waaw, d'accord. Ñu gis ni jamono ji njiital Pastef dañ koo teg loxo, ay soxnaam génn, ñoom ñu ngi ñaan njekk ki nga xamante ne moom mooy njiitum réew bi, parce que nee nañu ñoom jamono ji nii dañoo jaaxle. Yow bi nga déggee loolu, qu'est-ce que ça t'a fait?
Waaw, ñoom muy Anna Diamanka ak Soxna Khady Kébé, di ñaari soxna Ousmane Sonko. Soxna Khady di aawo, Anna di ñaareel. Seen rôle lañ def. Waaw, seen rôle lañ def, maanaam rôlu jabar. Sa jëkkër am na jafe-jafe, jàpp nga ne jafe-jafe yi ñu ko teg nii metti na ba hôpital am na ci, mu ngi dund ay feebar. Li ñu def nii waroon nañ ko def bu yàgg, dañ ko yéex a def. Maintenant fi ñu ko defee ak ni ñu ko defee, est-ce que baax na? C'est où la question? Foofu la ñu war a poser wu question. Kii moo ma jàngal métier, Lay Jaañ, bi may def pneu vulgarisateur, moo ma yoroon ci atelier am. Donc moo tax ma romb, xam naa danaa sama boy baa ngi nii. Donc tey loolu bu amee, ñu bàyyi ba période bi ñu génn, et puis communication bi ñu def pour man baaxul. Elles ont mal communiqué, parce que tey xam nga ku xam état, bu fekkee dafa am ñoo xamante ne dañoo def lu ñu warul def ba état jàpp ne ñii liñ def war ñu ko def, ñu jàpp leen, yóbbu leen, denc leen, ñu nekk sous mandat de dépôt, jugé guñ leen, ñu toog xëy na dañu def grève de faim. Loolu bokk na ci ay xeex, xeetu xeex di mettitlu li nga xamante ne tey moo la naqari. Ñëpp a ci am droit. Léegi bi loolu amee ba après jafe-jafe commencé cee dugg, ñu ne tey mu ngi ci 23e jour de grève de faim wala 24e. Bi ñu ko defee, def nañ ko ñoom communication bi, nit ñi dégg nañ leen, mais daf ci am ay parties yoo xamante ne pour man elles ont mal communiqué. Parce que tey xam nga bu fekkee da nga nekk ci réew ak yi fi jot a jaar yëpp musoo wax, dee am na fi, bus bu tàkk am na fi, ay xale yu dee am nañ fi, yëpp mosoo ci communiqué. Nga bàyyi yow ba tey ñu ne sa jëkkër dañ ko jàpp, mu nekk ci grève de faim, nga bëgg a génn ne bàyyi leen sunu jëkkër ngeen indil ñu ko, mooy xamoo état.
Ñoom jaale nañu dee yi fi am yëpp.
Waaw, xam nga ci jour bi lañ ko def, mais avant bus bu mu lakkee léegi def na un mois. Te tey pour man en tant que jigéen, comme ñoom ni ñu koy waxee di ñaan ndimbal tey première dame, en tant que jigéen, ñoom bi ñu yëgee ne am na ñaari xale yu ndaw yu jigéen yu tàkk ba jeex, waroon nañ génn def communiqué. Bu ñu mënul def communiqué vocal wala visuel, ñu def écrit.
Te pour man loolu moo doon yoon. Maintenant bu demee nag ba loolu yëpp romb, waxoo ci, tey boo nekkee di wax, commentaire yi ngay dégg yëpp mooy ñii buñ ñu fontoo. Boo liiree commentaire yi, da ngeen bàyyi bañ jàpp seen jëkkër, donc seen jëkkër rek lañ ñor ci réew mi, keneen ñoru leen. Tey ngeen bëgg tey di ñaan njiitu réew mi tey pour mu bàyyi seen jëkkër ak jabaram. Te man gëwuma ne seen jëkkër kontaan na ci loolu, parce que koo xamante ne xeexkat la, mu ngi xeex ba mu jaral ko mu dem prison, toog di def grève de faim, nga toog naan ko da nga koy ñaanal njëkk. Da ngay tey rejoindre li président Macky Sall waxoon naan tey ku ma bëgg, ku bëgg dara ngay ñaan ci njëkk. Te xam naa ne peut-être Sonko loolu du ko neex. Waaw, connaissance Sonko ni muy doxee ak façon de faire am, da ngay xam ne kii lii bu fekkee tàggu nañ ko, àndu ceeg ñoom wala tàgguwuñ ko, def nañ ko te neexu leen, te neexu ko. Donc li ci am après dégg nañ ko, waa Pastef nee nañu ànduñu ci sortie bi, parce que ñoom yoruñ kii, Pape Alé yoru communication Pastef, jabar yoruñu communication Pastef. Ñoom bu ñu ko defee tey de leur propre gré te ànduñu ceeg waa Pastef, pour man loolu faute la. Waaw, faute bi gën a doy waar ci année bi, ñoom ñoo ko def.
D'accord, mais aussi gis nañ ni boobu ak léegi sëriñ si ñoom dañ cee màndu woon ba démb ñu gis ki nga xamante ne ni moom mooy xalifa général des Mourides, mu ñaan, waaw, mu ñaan, mu ne pour na Ousmane Sonko na daggal li nga xamante ne ni moom mooy wàllum grève bi, ba yëkkati na lekk sax ñaan si puñ ñu jébbal ko ko. Yow loolu yaa ngi ko doon xaar venant des chefs religieux?
Ñoom loolu yàgg nañ ko def, mais avant loolu sëñ Mountakha toog na fi woo Ousmane Sonko ne ko réew kenn du ko jël ci fitna, kenn du ko jël ci ay xeex, da ngay woo nit ñi ci leen di woo ñu jàppale la, bëgg la ci loolu. Donc tey sëñ Mountakha moom zéro faute. Sëñ Mountakha, même bu dul affaire Ousmane Sonko, lépp loo xamante ne xew na ci Sénégal, li ngay wax ni démb lan la def, famille victime yi nga xam ñoo des ci gaalu Fass Boye bi, mais yónnee na fa ay millions pour ñu séddoo ko seen biir. Donc sëñ Mountakha zéro faute. Saa yu defee li mu def dong la war a def en tant que kilifa. Ni ko sëñ Mountakha di defee, am na yeneen kilifa yoo xam noonu lañ koy defee, mais xëy na du fës, parce que am ñoo xam ñu ngi seeti kilifa yi guddi ci suuf, caméra tàkkul, dara tàkkul. Mais comme sëñ Mountakha tey dafa nekk koo xamante ne moom lépp lu am Sénégal daf ciy bëgg a joxe kàddoom pour loolu dakk, bu fekkee lu bon la, bu dee lu baax la mu yokk ci dooleem. Medina Baye bi nga xamante ne man fa laa jokk, ba ñuy def seen levée de fonds, dafa yëkkati ay millions yu bëri yónnee ko fa. Kooku loo koy wax lu dul jërëjëf? Maintenant bu defee geste bi tey ci affaire Ousmane Sonko, mais da nga koy wax ne ko jërëjëf sëñ bi, te ñaanal ko mu gudd fan, ndax li muy def ni rôle bii tey muy def nii tey, bu jafe-jafe ay mu woo nit ki ne ko waroo defee nii, nii nga war a defee. Tey bu nit ki amee jafe-jafe tey ba ay ñooñam dem seeti ko, mu doxalewaatee nii, ci rôle am dong la nekk. Donc Ousmane Sonko, wax naa ko dem télévision, bu dee moom murit la, saadix bi muy wootee murit ndigal jëfe, sëñ Mountakha joxe na ndigal, na bàyyi grève de faim bi te continuer li mu doon def ba Yàlla génnee ko fa mu nekk, mu continuer xeexam. Bu waree nekk président, ala kulli nit mënu ci dara. Mais daf ci am ñoo xamante ne ay gens mal intentionnés dañuy jaar ci communication yi noonu di ci wax lu leen neex wala di ci takk, di ci poster lu leen neex. Beneen bi affaire bi mooy ñi demoon dem seeti sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha, y a pas plus tard un an ou presque ay weer ci ginnaaw, mais chaque jour nga gis kenn ku nekk Europe jël photoom taf ko, yàq ko lu mel ni xeme, jaar ci ay baat yoo xamante ne kenn du ko wax kilifa. Ñi demoon tey seeti sëñ Mountakha tey, musuma gis kenn ku ko ñaawlu, musuma gis kenn ku génn tey toog ne yéen ñii di def lii nii, ñun bu fekkee ñun ñoo tax ngeen koy def.
Mais moom wax na ci Ousmane Sonko.
Non.
Génnoon na nakarlu loolu.
Non, Sonko loolu depuis presque un an ou 2 ans la ko def ci gën nag. Képp kuy saaga bokkoo ci man, mais waxuma ko, xam nga Sonko mënatul wax. Xëy na bu fekkoon mu ngi ci biti dina ko wax. Mais ñi dem di ko ñaanal njekk pour mu bàyyi grève de faim, pour sëñ bi wax ci. Bu ñu déggee tey ñuy saaga kilifa yu mel ne sëñ Mountakha, Cheikh Mahi Niass, ñooñu rek la ñu am, ñoo ñu gën a Ousmane Sonko ak politiciens yi, parce que ñoom dañ fiy nekk, dañ naan ancien xalif général doo ko dégg, da nga naan xalif général diw dëddu na wala mu ngi fi, Yàlla na Yàlla yokku leeram, mais ancien président, ancien ministre, ancien député ngay dégg. Te seen intérêt rek lu ci bëri moo leen di yóbbu ci sëriñ si. Bu ñu xasee ba jot li ñu bëgg, bu sëriñ bi waxee du ñu dégg. Léegi nag loolu bu amee, sëriñ bi def wareefam, day ñaan rek. Bu ñaanee moom, bu àndee ak ndogalu sëriñ bi ak li nga xamante ne moom bëgg na ko, Yàlla na ko Yàlla mottali ba li muy ñaan ci Ousmane Sonko, Ousmane Sonko def ko, mooy mu dakkal grève de faim. Mais ñi nga xamante ne tey laa wax dem nañu foofu tey, bu ñu demee bay wax, war nañ aussi di sóoraale ne sëñ bii nii kat ñu ngi koy yàq xeme boobu ba léegi. Ñun ñii liñ naan coalition nanga, war nañ def benn point de presse ñaawlu loolu. Pas rek nga soxla sëñ bi urgemment nga dem Li nga bëgg mu defal la ko, boo ci paree fàtte nga sëñ bi. Waruñu leen di fàtte. Man de loolu laay wax chaque jour télévision bi, sunu kilifa yi ñoo ñu gën a ku ñu mën a am luñ ci góobe gar ko.
Sànq yaa ngi tudd li nga xamante moom mooy situation Fass Boye bi, mu nekk lu ñaaw, lu nakar, lu bokk lu méttit lu ñoom itamit ñu ngi leen di jaale seeni ay ndaw. Waaye Yves, ñu gis ni jamono jii nii xale yi nu ñuy songu gaal gi, géej gi bëri na torop.
Bëri na torop te mu nekk lu metti, te loolu di ci interpeller état. État war na mën a xool beneen forme bu ñu mën a jàppale jeunes yi ba ñu toog ci réew mi. Parfois nit ki aussi buy dem, la koy tax a dem, li koy animé ba mu jóg, ba xol bi jóg ne xaaral ma dem, des fois doo ko xam, parce que nit nit kese la. Donte jaarul yoon, te li ñuy def aussi waruñu ko def, parce que booy voyage jaaral ci yoon bi. Mais tey boo jaaree ci yoon boo xamante ne yow ñaara am suux mbaa egg, te boo eggee doo xam la koy fekk. Ñaar moo am: maa ngi dem jël gaal pour dem tukki. Ñett yi mooy nekk ci man, mooy damay egg wala ma des ci géej gi, te wala su ma eggee la ma fay fekk du ma ko xam. Parce que nit a ngi xëccu dem Europe, dem ba Europe bëgg ñibbisiwaat, parce que la mu doon yaakaar moo fa nekk ak la fa nekk bokk, réalité yi bokkul. Maintenant bu demee nag ba tey jeunes yi ku jug rek songu gaal gi, pour man loolu état bi war nañ mën a jël ay mesures gën a jàppale jeunesse bi, et surtout le ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour. Tey lii daf ci war a jël ay matuwaay yu am solo. Bu fekkee mu ngi koy jël aussi te yëguñu ko, na ko gën a fësal, parce que tey projet yi xale yi ñu ngi fi. Yow am nga projet, man am naa projet, caméraman bi am na projet. Tey suñu projet yooyu tey bu fekkee dañ ko bind à part téye ko, war ko déposer fi ñu ko war a déposer, joxuñu ñu luy tax ñu toog ci réew mi. Sa xel la lay nekk mooy naa génn dem uti. Génn bi léegi yaay xool choix bi mooy damay génn jaar ci yoon ñu yombalal ma visa bi, wala ma jaar ci beneen yoon. Jaar ci beneen yoon boobu nag après mooy indi musiba yi nii, te kenn ñaanulu Yàlla di uti des si des fa. Da nga ñaan Yàlla kay su may dem, yaay ñaanal ma maa ngi dem, su ma demee liggéey teral la, waaye nga dem des fa. Loolu vraiment état bi mën nañ ci gën a bàyyi xel, et puis jeunesse bi aussi ñu gën a conscient, xam ne seen réew la ñu am. Donc képp ku ci mën a toog fii nga góorgóorlu, boo góorgóorloo tuuti rek Yàlla fekk si la. Ñun ñu ngi nii di góorgóorlu, dem nañ Europe, mais dañuy ñibbisiwaat. Dañ naan li ñu bëgg am, wax dëgg Yàlla fii lañ ko mën a am. Indil indil, dañ naan li ñu bëgg am fii lañ ko mën a amee, donte Europe baax na, waaye li ñu bëgg investir aussi fii lañ ko bëgg investir, voilà.
Comme ni nga ko waxee rek, Yves, ana madame?
Mu ngi fi, mu ngi ci jàmm bu baax.
Da ngay wutal ñaareel wala doo ko wutal ñaareel?
Ñeenteel.
Yves, benn, ñaar, ñett ba ñeent.
Man taalibe Baay laa.
Yves na, Yves da nga engagé de.
Taalibe Baay laa.
Ah.
Waaw. Xam nga yéen, ñun bu ñu takkee benn du baax.
La moo tax du baax?
Parce que yéen a ñu ëpp, macha Allah. Donc ñun bu ñu toogee ne benn la ñuy def rek, soo moytuwul musiba musiba. Waaw, parce que xam ne li may wax, parce que ñun sur 100 %, yéenay 75 %, ñun 25 % la ñu. Donc bu fekkee góor ñi ku nekk jëlul ñaar ba ñett ba ñeent, soo moytuwul musiba dina am. Boobaa da ngeen di lamb, te bëgguma ngeen lamb. Moo tax bàyyi leen rek ñu jël ci ku nekk bu jëlee ñeent, xëy na sax du jeex waaye dina tane.
D'accord Yves, tey looy tàggatoo?
Di kontaan rek, di wax ne lépp loo xamante ne wax nañ ko fi, damay dégg gars yi naan bu dëngee ci ñun la, bu jubee ci Yàlla la. Ma ne leen lépp lu ma wax man, bu dëngee ça dépend ci yow ni nga koy dégloo, bu jubee ça dépend ci yow ni nga koy dégloo. Parce que xam naa ne li may wax, xam naa fi ma koy waxee, te xam naa fi may teg wax ji. Maintenant Yàlla doolu sutura nag ba lépp lu ñuy wax rek mu nekk lu gën. Di la gërëm yow Kimor, di gërëm waa Actubuzz, di gërëm sa caméraman Babacar, di leen ñaanal Yàlla def jàmm, te interview bi li ngeen ci séntu yëpp Yàlla na ko Yàlla def, incha Allahu rabbi, ci barke Baye Niass bi ñu yaakaar. Tey waajal màggal Touba 18 safar, incha Allah, le 4 septembre. Di woo ñëpp ñu fekk ñu Touba, di ziar suma sëriñ ba nekk Touba, muy sëñ Mamor Mbacke, moom sëñ Abibu, di sëddu sëñ Munumbe Xaabaan, nga xamante ne at bu jot daf may woo ne ma damaa bëgg nga ñëw màggal si ci man. Su ma demee mu ñëw kaay couvrir ma sama màggal. Bu ñu màggalee ba pare mu yëkkati ay millions yu bëri teg ko sama loxo ne ma kontaan naa ci ba pare ñaanal ma. Donc sëñ Mamour Mbacke maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di nuyoo si sunu sëriñ, sunu papa borom Ndiassane, muy sëñ Ibrahima Kunta, moom mi nga xamante ne aussi daf ñu jël def ñu doom, di ñu ñaanal ne may seen baay dox leen. Donc ku am ay kilifa mel na ñu lay bégee, te nga xamante ñu bëri ñu ngi leen bëgg jot, mënuñu leen jot, ñoom ñu ñuy woo téléphone di ñu bégee, di wax ñu rafetlu suñu liggéey. Donc mënuñ def lu sant Yàlla. En tant que xale nga ne ci média, kilifa yi di la woo di la encouragé, loolu sant Yàlla la. Te dégguñu ci lenn lu ñàkk fayda loo xam ne dañ naan kii boo ko xoolee accam ngay wax. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jërëjëf.
Merci beaucoup Yves. Voilà, cher ami internet, tey nag ñu jël si woon ki nga xamante moom mooy DJ Yves. Nee naa leen borom DTV, kooku kenn dootootu ko présenté fii si suñu réew. Tey nag moom lañ ñëwoon jël si fii, di jaajëfal sama caméraman Babacar, di leen joxaat di daje rek ba beneen yoon. D'ici là, portez-vous bien.